Dënnam ne man kaana la, man mënuma ko respecter, parce que Yàlla bu bëggoon ci yow nga nekk kaana, da lay judduloo Amérique. Doo kaana, doo japonais, sénégalais nga. Te loolu dañ ci war a fier, fierté bu amul àpp, parce que loolu Yàlla nam ci ñun. Kon nekk sénégalais, nekk africain, damay insister bu baax ci loolu. Nekk sénégalais, nekk africain, dafa war a nekk suñu fierté. Ñu xam ni mënuñoo def lu rëy lu génn ñu boole kook Afrique def ko, moo xam ci sous cadre sous régional bi ñu bokk, moo xam ci cadre régional global muy Afrique. Loolu tubaab yi dañu cee jekko bu baax a baax a baax a baax, ba dagg ñu daggaat yoo xam ne kenn ku nekk nag fa nga nekk, yow yaay le centre du. Waaye ñu gis ni africain boobu dafa bokk tey ci li ñu gën a ñàkk a wekk ci àdduna. Africain, der bu ñuul de manière générale, parce que su ma wax africain, dama boole africain wu fii ak diaspora. Diaspora rek léegi la àdduna dox ba su ñu nee diaspora rek, xel yi dañuy dellu ci ku nekkoon, ku dëkk fii Sénégal, yor nationalité sénégalaise, dem Italie wala France wala Canada pour daan doole. Déedéet, balaa loolu am na diaspora bu gën a yaatu. Loolu mooy suñuy maam yi ñu fi jëlee woon ci cadre esclavage, yóbbu leen ci loo xam ne du seen coobare, ñu dund lu méttee méttee métti. Seeni meññit mi ngi fii tey. Seen meññit boobu mooy 44 millions yi nekk États-Unis de noirs yi nekk États-Unis, mooy les dizaines de millions de Brésiliens yi nga xam ne nit ku ñuul lañu, mooy nit ku ñuul bi nekk Jamaïque, mooy nit ku ñuul bi nekk feneen ak feneen. Ñooñu ñëpp diaspora la. Ñu gis ni donc nit ku ñuul ki dañ ko wegul, nit ku weex wegu ko, arabe wegu ko, chinois wegu ko, keneen ak keneen wegu ko. Saa su ne nag mu am yoo xam ne day rek. Nit ku weex wegu ko, arabe wegu ko, chinois wegu ko, keneen. Donc nit ku ñuul ki dañ ko wegul, nit ku weex wegu ko, arabe wegu ko, chinois wegu ko, keneen ak keneen wegu ko. Saa su ne nag mu am yoo xam ne day répété wu. Ma jël quelques exemples. Bi coowal corona bi commencé ak léegi, njëkk nañ fi jekki ñu ne secrétaire général Nations Unies taxaw na ne y aura des millions et des millions de morts. Ñëpp mu doon émotion générale, nit ñi kaas ko, kaas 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 kaas. Ñu toogaat tuuti, ñu seetaan fi benn émission boo xam ne benn docteuru France moo dem ci émission ne nañu testé mbir mi Afrique. Mu andiwaat beneen émission, émotion, coow li ne gàññ. Balaa loolu di daanu sax, ñu ne fële ci Chine, africains yi dañ fa am problème ba dañ leen di bañ sax, dañ leen di bañal sax ñu accéder ci hôtel yi. Loolu bis bu ne ñu ngi koy dund ñun africain. Ku yàgga tukki di nga gis même ci aéroport yi ni ñuy toppatoo africain, ni ñuy toppatoo ñeneen ñi bokkul. Di nga gis ni stade de football yi, bis bu ne ay cris racistes am ci, ñu leen di traité de singe ak yéen dem ba ay nit di summi seen maillot di génn. Kon constat bi ñun ñëpp def nañ ko, waaye est-ce que dañu war a yem ci constat rek ak di naqarlu ak di nekk ci réseaux sociaux yi naan dañ ñoo yeb ak dañ ñoo lii? Déedéet, nañu poser le vrai débat. Lan moo tax tey ñu yeb africain? Nañu seet la ci suñu responsabilité. Bu ñu régler lay suñu responsabilité, leneen dina yomb a régler. Gis ngeen bët bii ñu xoolee africain soriwul torop torop torop. Noonu lañ doon xoolee japonais. Ñun bi ñuy gën a nekk xale, boo an yoroon matériel bu bon sax, mais dañ la naan japonais la, japonais boobu dañ doon wax japonais lu defar lu baax. Bët bii ñu xoolee tey, noonu la ñu xoolee woon chinois. Chinois occidentaux yi wegguñu leen woon, nootoon leen sax ci benn jamono. Bët bii ñuy xool nii, moom la ñu xoolee woon arabe. Occidentaux yi, boo tuddaan arabe sax, dañu naan ay les bédouins du désert. Waaye tey ñépp a ngi dagg avion di dem Dubaï wala Qatar.
Tey ñëpp a ngi dagg billet avion di dem Chine. La Chine est en phase de redevenir la première puissance mondiale. Rattrapé na son retard économique ba nekk presque la première économie du monde, te ñëpp nee nañ fii ak 2030 mu rattraper son retard technologique et militaire. Te bés bu ko defee nekk la première puissance du monde, parce que dafa am lu Amérique amul, mooy 1 milliard 400 millions de Chinois contre 300 et quelques millions d'Américains. Gis nga ni ñaar ñooñu mënuñoo bokk doole bu dee ñoo tolloo ci technologie ak ci économie. Kon ñooñu naka la ñu def ba tey ñu wegaat leen? Mooy dañoo am seen fulla bopp, gëm seen bopp, la leen Yàlla wërsëgalee ci alal ñu téye ko. Tey Dubaï su defoon ni Sénégal def ci pétrole am, su Dubaï defoon ni Macky Sall def tey ci suñu pétrole, kon gratte-ciel yi ngeen gis Dubaï du ngeen ko mës a gis. Qatar bu ko defoon kazalika, Chine bu ko defoon kazalika. Kon dañu njëkk a xool lan mooy suñu problème, lan moo tere Afrique di doon continent boo xam ne moo ëpp capacité ci li Yàlla di wërsëgale ci koom, muy ay ressources naturelles, géej gi, gàncax gi, suuf suñu war a mën a béy, pétrole bi, or bi, zircon bi, phosphate bi, da ngay lim ba doo mën a lim. Ba pare ñu ñàkk bëgg suñu bopp ba ay nit mun koo dem ñëw jël yóbbu ci loo xam ne suñuy njiitu réew ñoo koy def, waaye askan wi ànd ceeg ñoom. Mooy li ma doon wax léegi rek, li jar a xeex duñ ko xeex, parce que réew moo xam ne 65 % de jeunes la, bis bu jeunes yi jógoon ne lii daf fiy dakk tey mu dakk fi, amul ku ko mën a dékku. Suñu koom-koom boobu nga xam ne tey Sénégal gii rek, bàyyi détournement yi, bàyyi surfacturation yi, bàyyi parparloo bi, bàyyi séddoo gi nga xam ne classe politique moom lay séddoo, bu ñu ko defoon fii Sénégal rek ci 10 ans, ci 10 ans foo tudd Maroc wala Turquie di nga tudd Sénégal. Kon nañu xoolaat suñu bopp, parce que uude ni mu la gisee rek la lay. Tey Japon bokk na ci réew bu ñu gën a respecté ci àddunaam. Passeport Japon moo ëpp valeur Japon 100 000 yoon. Japon benn île la, île. Ñun île 300 000 mètres carrés, 300 000 kilomètres carrés. Ñun CEDEAO 6 700 000 kilomètres carrés lañu di 305. Bu ñu noppi woon tuuti régler suñu problème interne, fexe ba yàqkat yi fi nekk, ñi nga xam ne duñu patriote, bëgguñu seen réew, ñoom nguur jouissance la, mooy nu ñuy séddoo, nu ñuy pàccoo, loolu moo leen intéressé. Bu ñu fexoon ba loolu ñu jëlee ko fi, teg fi ay patriote, ñu niñ ko raté woon ak Cheikh Anta Diop, niñ ko raté woon ak Cheikh Anta Diop. Damay lancer un appel: jeune bu ne na fexe ba lire les œuvres de Cheikh Anta Diop, bi ngeen xam kon fan la ñu raté le coche. Niñ ko raté woon ak Mamadou Dia ak ñeneen ak ñeneen ñu ni mel, bu ñu del fexe ba rattrapé loolu dellu si, defe naa léegi ñu respecté ñu. Dama mës a dem, bi may def sama tournée daaw jéeg avant élection bi, ma dem Barcelone. Ba mu ñëwee Barcelone, maire Barcelone recevoir ma, benn femme bu gentil, ñuy waxtaan ci affaire immigration. Ma ne ko: "Soxna si, gis nga ñun bis bu ñu defee suñu révolution ba teg ñi ñu war a teg, ñu yor suñu réew ni ñu ko war a yore, des na tuuti yéen réewu tubaab yi, ku nekk dina ñëw ubbi ab agence suñu réew yi, di ñu saraxu ne ñu abal leen ñu ay jeunes yu ñëw jàppale, parce que yéen ay population vieillissante ngeen, amu leen ñu leen di taxaw lu bari. Seen mbay mi su ngeen amul ay nit ñuul ñu ñëw ak ñu jóge feneen ñëw wittil leen, du ngeen witti. Liggéey yu bari yu ñuy def foofu yoo xam ne yéen bëgg leen ko def." Te ñu amoon fulla suñu bopp ba def lu ñu war a def, réewu tubaab bu nekk dina ñëw ubbi fii bureau di yelwaan, mais abal leen ñu quelques jeunes te dinañ leen fay loo xam ne kenn mësul gis ñu fay ko nit. Nañu gëm suñu bopp. Gëm suñu bopp boobu nag moo tax ma lancé un premier appel à la jeunesse. Comme amaguñu njiitu politique yu mat lu ñu leen doyee, en attendant, parce que combat boobu dañ koy mëne, suñu combat mooy fexe ba jële leen fi. Mais en attendant ñu yegg foofu, kenn ku ne ci ñun na ne sama destin duma ko bàyyi ci loxo kenn, damay assumer sama destin. Assumer boobu nag mooy lépp loo mën a def Lépp loo mën a def loo xam ne day jëriñ réew mi, waaye jëriñ la yow, bu ci xaar kenn. Mbokk yi, particulièrement jeunesse bi, ñu ngi dëgmal hivernage. Ñun dañoo fas yéene lancer les vacances agricoles patriotiques, parce que àll baa ngi ne gañ. Balaa ñuy toog fii di naan ataaya, di rang ci nawetaan yi, ay Oscar des vacances ak yeneen ak yeneen, nit ñi mën nañ ko dem defi. Waaye lu jiitu loolu, ñun ñëpp dañu takk suñu ndigg, ànd dugg ci àll bi. Ci fan yi di ñëw, dinañ leen présenter benn programme boo xam ne dinañu ubbi ñun ay domaine agricole yoo xam ne dañuy soññ ay jeunes ñu ànd fa, te kenn du ma fa jiitu man mii, parce que man fa ma yaroo ca Ziguinchor, at wu ne ba ni may amee baccalauréat dem jàngi université Saint-Louis, at wu ne 82 bi ñu delloo Ziguinchor ba ni may génn Ziguinchor 95 di dem université, at wu ne suñu jàngaan bi école tëj, damay jël sama kajaan maag samay frère ñu dem bay gerte. Bu ñu paree bay ceeb. Bu ñu paree loolu ba aj kajaan bi la ñuy ñëw fekk gaa yi ci nawetaan bi, ñu dabu nawetaan bi. Bu récolte jotee, ñu doog a delluwaat ne def suñu récolte, dugal ci grenier yi, école ubbi, ñu dem jàngi. Man bi may gën a nekk ndaw, daan nañu toog lu mat 6 mois boo xam ne ceeb bi ñu daan bay ñun ci Farayo Kanjala, ceeb boobu lañ daan wàcce, dëbb ko, lay ko, di ko lekk, te ceeb boobu moo gën fuuf ceeb bi ñuy importer. Kon dinañu lancer programme boobu. Bëgg nañ ko def dans le nord du pays benn foyer, bëgg nañ ko def dans le centre du pays beneen foyer, bëgg nañ def dans le sud du pays un troisième foyer. Ndaw ñépp laa wax nag, amul musuma bay, mës naa bay. Ndaw Ndakaaru, ndaw Ndar, ndaw feneen ak feneen ak feneen, dinañu organiser dugg ci àll bi bu dee situation bi permettre na ko, parce que restriction yi ñu def ci circulation nit ñi ak corona bi mun na doon gàllankoor. Mais bu ko situation bi permettre, dinañu fexe ba am jiw bu doy, am engrais bu doy, am li ñu war a am yépp. Ñun ñëpp ñu ànd nag, man ak yéen, ñu dem. Bu boobaa nag dinaa seet ndax ba léegi dab ngeen ñu, ndax xam naa ni 80 % des jeunes yu nekk diggante 20 ak 30 ans, bu ñu àndee maag ñoom ci àll bi, bu ñoom ñooy njëkk a sànni seen kajand wala seen ileer. Li ci des nag, muy dernier élément bi, mooy la ñu war a mun a def ci lu simple te mu jëriñ réew mi. Maa ngi féliciter, di encourager tous les patriotes du Sénégal, ndax gis nañ seen taxawaay ci mbirum corona bi. Ay millions yi millions joxe ngeen ko ci ay dons. Dënnam ne man kaana la, man mënuma ko respecter, parce que Yàlla bu ko diaspora rek, xel yi dañuy dellu ci ku nekkoon ku dëkk fii.